Daal di dellusiwaat nag fii ci Touba Kanzu Rahman. Xam naa ne fokk Ngexoox TV amaat ak yow beneen jotaay, ndax tey da nga ubbi ay bunt yu bari yoo xam ne xam naa ne ñiy seetaan ci àddina bi, bu ñu dégloo seetaan élément bi, daañu xam ne ubbi nga ay bunt yu bare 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 yoo xam ne xam naa jotumaa ñëw sax ci question yi, waaye incha allahu rabbi yooyu moom daan ci ñëw, ndax am nga ay bunt yoo xam ne intéressé na ma trop te bëgg naa ci am ay xam-xam, ay leeral, ndax xam-xam moom loolu lay jariñ. Waaye tey bu ñu dellusiwaatee fii ci Touba Kanzu Rahman, lan moo fii sa toogaay dëgg dëgg dëgg? Ndax loolu nit ñi dañuy dégg rek borom Kanzu Rahman, Cheikh Ahmadou Cheikh Modou Xaban Mbacké, ñu xam ko ci département de Mbour, région de Thiès, Sénégal, adduna bi yëpp nag di la fi fekk si. Waaye bëggoon nañ à travers Ngexoox TV, nga xam ne adduna bi yëpp a koy seetaan, ñu xam dëgg-dëgg sa toogaay fii, lan mooy liggéey bi, ak it liggéey bi rek fii nga ko yemale wala am na yeneen liggéey yooyu def ci tund wi ak fu mu doon.
Waaw sëñ Bass, ñu ngi lay sant bu baax. Xam nga waxoon naa ko rek ci laylatul xadar gi ni la lu juddee cim tàgg, màgge cim tàgg, bu naawul Jaaxal ay mbokkam.
jaaxali bokkam.
Te naar bu ndaw lu muy wax wala nga seen mu di ko def, ca bu mag ba la ko gisee. Ñun ci sunu ndey ak ci sunu baay, maanaam toj àll moom dañ koo doon. Maanaam nekkul loo xam ni dafa ñu dab.
Maanaam ñëw foo xamante ni kenn nekku fa, nga ñëw gor ko, woo fa julliti yàlla yi ak taalibe yi, fas fa yéene dundal seen ngor. Aha, bismillah.
Ndax xam nga boo ne sama maam Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan, Sëriñ Moussa Ka ni la dundub njaboot gi kër Magay la daan jóge, cer na gërëm ko jox ko mbokkam mu jege. Yoonu murit bi yëpp sëñ Mandumbe moo leen yoroon.
Ci wàllu dund ak tarbiya.
Ak tarbiya, maanaam waxtu wee xat, waaye kon ñu dugg ci lu bëri. Sëñ Mandumbe toj 17 dëkk yoo xam ne fu ci nekk da koy wulli ba mu nooy, mu fay bayal sëñ Tuubaa ay addiya, bàyyi fa jiwriñam jàll faneen.
Am kum fa dëxal.
Waaw.
Doo ko jàll feneen.
Waaw, jaar faneen.
Yow na fii ci Touba Kanzu Rahman.
Waaw, ñu dem.
Bismillah.
Kooku di sama maam. Buñ ko tuddee ñëpp xam ko ci yoon wi. Sama maam Laykan. Di siin Laykan. Toj 12 dëkk. Dëkk bu ne mu ab taawam nekk fa, yor fa am péncam, mu bënn fa teen, def fa juma. Fukki siin Laykan bokk na ci bu ginnaaw Pir, mooy dëkk bi njëkk a am juma ci réew mi.
Côté Pire.
Waaw, ginnaaw Pire. Moom moo nekk Siin Laykan. Sama maam mi ngi am 12 taaw. Taaw bu ci nekk maanaam sanc nga dëkk, bënn nga teen, def nga pénc.
Tigi.
Kon loolee bu ma ca bokkee, maanaam ñëw fii, sunu borom mi ngi ma wan barab bii ca Touba. Ma nekk ci xalwatu. Sunu borom wan ma barab bi, ne ma nang fa def daara te xaar fa yàlla. Nang fa def daara te xaar fa yàlla. Bii baat laa dégg te duma ko yokk, duma ko waaj. Waaw, lii lañ ma wax itam. Wan ma màndarga itam. Ñu wax ma turu dëkk bi itam. Loolu yëpp yàlla def na am naa ko.
Te jamono boobu yaa ngi Touba.
Boobu maa ngi Touba. Ma war dëkk bi itam. Fàtte turu dëkk bi, fàtte fu mu féete. Waaye ma bind ko. Ma dem dëkk bu ñuy wax, ma dem Kawlax. Ñu ni ma soman bi ngay laaj mi ngi ci ginnaaw Laat Mbenge. Ma dem Laat Mbenge. Ba ma demee laajte, ñu ni ma xamuñu turu dëkk bii ngay laajte. Ma wëlbati ko waat, booba yoruma oto, damay yéeg ak a wàcc. Ma ñëwaat ba tollu Kawlax. Bi ma demee ba Kawlax, ma ni man comme man ñëw naa ba Kawlax te daa am lu ma doon wër, mënuma koo gis. Xaaral ma jaar Mbuur, sama baay nga fa Touba Jama Saas, ma nuyu ko. Ba ma ñëwee ba Mbuur, ba wàcc ba Mbuur ca gaaraas ba, ca laa gis benn waay bu yorob matelas bu bees.
Di wut ab oto bu ko yóbbu. Mu naan man dama am, dañ ma bëgg a indil gan. Ma bëgg a yóbbu sama matelas bi ma koy tëral. Fu ñuy wax, ma ne ko, mu naan Somone, oto bu jëm Somone wër naa ko fii ba sonn gisuma ko. Ma xëcc waa ji ni ko ban dëkk nga jëm? Mu ni ma Somone laa jëm. Ma xool.
Loolu ci ban année la woon?
Loolu 98 la.
98.
Waaw. Ca laa nag toppe waa ji ni ko yow duma la ba keroog nga may yóbbu ca dëkk ba. Ah, mu daal may indi ci dëkk bi. Man boobu dëkk bi mosoon naa fee ñëw, waaye boobu xaw ma nu mu tudd.
Kon daal sëñ Modou Xaban fi mu noonu nii am na fi presque 28 at wala 30 at.
Am naa fi 21 at.
Ak benn fii ci dëkk bi.
Waaw, ndax 2000.
98 ak léegi 20 at la ak juróom-ñett.
Non, 98. Maanaam 20 at la ak ñett. 20 at la ak ñett.
98 ak léegi.
Waaw.
2000 ba 2022 lañ nekk de, boo ci tegee ñaar.
2022. Kon day nekk 24 at.
Ak juróom.
Noonu àggagu juróom. Waaye li tax mooy 2 at yi njëkk yi damaa nekk ci préparation ñëw gi. Xam nga li ma la wax.
Maanaam boobu toogagoo.
Toogaguma.
Tigi.
Bi ma demee ba xam màkkaan bi, ci laay dem di ñëw di xool ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi. Maanaam bu ma ñëwee kan moo may dalal. Léeg-léeg mu ñëwee nuyu imam bi, nuyu chef de village bi, waxtaan ak ñoom. Ñoom itam ñu di ma orienté, di ma wax ni ma am na fi sa mbokkum taalibe bu ñuy wax diw comme Madiagne Sène. Mi ngi fi, taalibe la, demal nga jéem ko gis. Waaw. Te comme xam nga sëriñ si tamit dañoo am ñu xaw a fiirante ci ay barab. Te booba fekk naa barab bi am ay sëriñ ci yeneen tarixa yu fi féete. Kon duñ bëgg maanaam comme mouridisme nga ñëw fi rek nekk fi. Loolu dafa amoon ay jafe-jafe tuuti. Waaye bi ma ñëwee itam, comme ñun boroomi alxuraan lañu, te it am nañu lu ñu Yàlla may, ñu ñëw nekk ci taalibe yi ab diir lu mat 2 weer. Ci lañu nag doora ñëwee nag ci sunu benn jigéen bu ñuy wax Njaate Siise.
Soxna Njaate Siise.
Waaw. Benn magam boo xam ni dafa amoon kër, doon liggéey affaire pour ca Dakar. Ba noppi liggéeyoon kër gi nag te àggagul, kër gi amul buntu, amul palanteer, amul dara. Léegi nag comme ñun ay taalibe lañ, te itam fa la ñu nekk ca Madiagne, jox nañu néeg buy ubbu. Waaye nag ni ñu bëgg a liggéey mënuñu koo liggéey. Ndax xam nga sëriñ fu mu nekk day laaj mbooloo di ko fa fekk, nit ñi di ko fa fekk, te nit ñi dañuy wuute. Te nitu tubaab xamul loolu. Léegi nag ma ne ko dama bëgg daal, bu ma waxtaanee ak soxna si, bu d'accordee, ma dem ci këram gee nga xamante ni ab càmmeñam moo koy liggéey te àggagul. Ma waxtaan ak soxna si, mu daal di nangu, abal ma kër ga. Ba ma ko abalee nag, ma daal di ànd ak ñaari taalibe yi ma yoroon, daal dem ci kër ga nekk fa. Buntu néeg bi ci boppam rideau, ab rideau la doon doon, rideau, xam nga rideau. Am morso rek, amul woon dara.
Amul woon porte.
Mukk, amul dara. Même fenêtre yi amul dara, noonu la daan kii nag, da ngay ñëw rek lal noonu tëdd. Nekk naa ci loolu un an. Sunu borom nag dogal bi ma ci nekkee, soxna si sax dem nañ ba xaw a yàq xelam tuuti. Ndax booba soxna si dem nañ ba ni ko: "Ah, yow de yaa ngi abal murit bi sa kër gi, mais comme kii xale la, te xale dégg naa xale bu am xam-xam la, dina fi suul loo xamante ni sa mag bi, sa càmmeñ bi, xelam dootul nekkati ci kër gi." Ah, moom itam loolu xaw ko jaxase. Waaw, loolu def nañ ko ko, loolu def nañ ma ko deux fois sax, ndax def nañ ma ko ñaari yoon, ndax am na koo xam ni daf ma abaloon tool. Booba amaguma tool ci dëkk bi, damay àbbu. Mu abal ma toolam, ma bay fa barigob kemb. Bi ma bayee ba Yàlla si taw ba gerte gi sax, macha Allah, may bay, ñu dem gis ko ni ko: "Ah, yow day yaa ngi abal murit bi sa tool bi, waaye dina fa def loo xam ni, ah, boo moytuwul sa xel dina génn ci sa tool bi." Mu gëm ko, daal di ñëw ni ma: "Ah, man daal boroomu njaboot laa, te Joxoon naa la tool bi, waaye wax ji daal bëri na. Léegi nag man sama tool, nee nañ ma daal da nga koy bay. Te dama cee bëgg a bay basi. Ma ne ko ah, man de xas naa def sama gerte ba noppi, te booba gerte yombu ma. Mu ne ma daal moom daal nee nañ ma daal naa bay basi wax, daal dem jënd 2 kilo bëseem, na ma defee samay tracé nii, mu daal di koy galañ. Ji ko nji moom mu jekk. Waaye Yàlla def ba ma ñëwee gis ni loola def na ko, ma woo ko ci njekk, daal di ànd ak moom. Booba Alaaji Ibrahima Jaxate di ilimaan jànge Saalum, di ku baax xam murit, moom mi ngi fi. Te booba moom mooy ilimaani raati bu dëkk bi. Ah, ma dem ci moom, comme moom laa xawoon a def njaatige, ndax ñoo bokk lu ñu bëgg muy alxuraan ak hadiis ak daanaka xalil bi ma doon jàng sax ci sama sëriñ Sëñ Afiya, maanaam bi ma ñëwee Alaaji Ibrahima boobu moo ma ko àggaleel.
Moom booba sëñ Ablaye Boy bi ñëwagul.
Booba al déedéet, booba Ablaye booba ko kenn kii yëgu ko sax, boobu ma nga Dakar sax, moom ñëwagul sax Somone. Xam nga ginnaaw bi la dooree ñëw Somone. Après ginnaaw mu liggéey ci hôtel bi tuuti, après ginnaaw bi nag bi Ibrahima nelawee mun ñu door ko def kii bi.
Moom sëñ Ablaye Boy.
Waaw, Ablaye Boy laataa muy ñëw, Ibrahima moom moo fi nekkoon. Ibrahima moomu ku ñuy wax Abdou Karim Boy. Waaw, moo ko fi jiitu.
Waaw, moo fi jiitu sëñ Ablaye Boy.
Waaw, yaa ngi dégg. Léegi nag kooku ni ko léegi daal yow comme yaa ko abaloon, te ba ma koy abalit moom Ibrahima moom moo boole woon ak moom.
Sëñ Ibrahima Jaxate boobu.
Ibrahima Jaxate moom moo ma boole woon ak moom.
Jaxate boobu am murit la woon moom.
Déedéet, moom du woon murit, moom tijaan la woon sax.
Ah, tijaan la woon.
Taalibe njëgën njëgën.
Njëgën njëgën.
Waaye nag Yàlla da koo xiiroon ci man, mu doon sama xarit, doon borom xam-xam. Te it xam nga borom xam-xam ñaare saa yu gisee ku jaar ci yoon rek dalay yomb ngir mu bëgg la. Ndax bu ngeen waxtaanee rek ci lu tuut tuuti rek, day mel ni nga dégg séréer dem ci dëkk boo xam ni ñëpp wareen làkk la ñuy làkk. Nga toog fa ab diir rek, ab séréer fekk la fa. Boo ko xasee ni naa fi yow, mu ni la mexee meen rek, léegi yéen a ngi commencé di communiquer, di waxtaan.
Da ngeen di gindikonte.
Ok, waaw. Léegi nag Ibrahima noonu lañ def nag. Léegi nag yu bëree bëri ba jamono boobu ma nekk ci di waxtaan ak moom ba léeg-léeg ma def ba bind benn xutba bu baax bu dëppoo ak jamono. Dikk jox ko ko, mu yéem ko lool. Ni ma bii moom laay xutba àjjuma. Yàlla def nag, waaw.
Actualité yi la.
Waaw, actualité, waaw, di ko bindal ay xutba. Moom itam léeg-léeg mu may jox ay téere yoo xamante ni yu raar la, yoo xamante ni awuma ko woon.
Sa yitte lay doon.
Waaw.
Ci wàllu xam-xam.
Waaw, ci wàllu xam-xam ñu def noonu. Léegi nag mu ni ko xale bii ma gis jógul pour del sa alal. Kii dafa jóg pour liggéey. Léegi nag yow comme yaa ko abaloon ba mu ji ci gerte, te gerte dafa seer. Léegi bàyyi ko mu bay. Bu bayee ba noppi nga jël sa tool. Bu fekkee yow mënoo loolu, léegi nga wax lan ngay fayu tool bi, mu luye la ko, nga luye ko ko. Bu bayee ba noppi mu fay la ko bu bayee ba noppi. Bon, bi ñu waxtaanee góor gi ni moom comme dafa jëndoon dugubam jooju ci 500. Léegi kilo 200 la ko jëndee, mu jënd ci 2 kilo. Léegi man naa ko ak li may luyee, moom naa ko jox 3000 pour mu luyee ma ko. Ah, man tamit ma daal di yëkkati 3000 ci tàng-tàng ba teg ci loxol Ba Ibrahima. Mu ne ko nee naa la, Ba Ibrahima ni ko nee naa la kii du nitu ay. Te booba 3000 yi moom foog ko woon. Ndax booba lam doon bay sax bu ma ko bàyyi woon moom bu ko bayee du ko jariñoo, ndax foofa booba ñoom sàmm si yab ragaluñ leen. Ma daal di bay loolee. Ba ma bayee gerte googee nag ba mu sotti, ñu gis mbayin wa ma ko bay ak nangu gam nangu. Ñoom waa dëkk bi jaaxaloon na leen. Maanaam xale bi nan la fi mën a ñëwee, yorul fas, yorul mbaam, yorul dara, ci loxob kese rek mu bay fi gerte gu nangoo nii. Ndax gerte ga rek benn bërigo gerte boobu amoon naa ci 50 mbaam. Waaw, juróom saako yu mag yii.
Waaw.
Nga duy ko ba mu fees. Amoon naa ko ci.
Mooy 100 kilos yi.
Waaw. Ñoom ñëpp nag ma leen ci may ci gerte gi ak yooyu. Ca noor booba nag, ca la mag ku ñuy wax Duudu Booy, booba mi ngi dund. Ni ma yow comme liggéeykat la, te xam naa ne yow liggéeykat nga, mën naa laa jox sama tool. Dégg nga? Moom nag mu daal di may abal toolam. Moom Duudu Booy moomu. Waaye ba ma bayee tool ba, ca beneen nawet ba laa lay, ña nga ca beneen nawet ba. Ba ma bayee tool ba, moom it gerte ga nangu lool. Ñu dem ba gerte gi toll ci tóortóor, ab sàmmam indi fa ay nagam, di ko sàmm. Ba ma demee ca moom, mu woo sàmm bi. Sàmm bi ni ko nag yi yóbbuwuma leen ci tool bi, waaye nag yi dañoo tàmm fore foofu, xam nañ ni seen toolu boroom la. Léegi nag ma ñu waxtaan, ma ne ko man daal fayu ma ko, laaju ma ko lii wala ma ko la, waaye moom daal na téye toolam. Ci laa ni nag comme man bu ma àbbee, bu ma bayee, ñu ruur ko, te buñ ko ruuree, maanaam ki ko ruur moom bu ma demee wax ji la may wax. Te am na luñ ma ay màndarga yi ma wanoon. Léegi nag saa yu ma jullee tàkkusaan rek, ma jël sama kurus, topp àll bi penku bi, daal di sikkar 1000 salaatul fatiha. Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril aqi bil aqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi aq xadri wa miqdaaril asim. Moom laa daan sikkar 1178 saa yu ma julli waan tàkkusaan. Moom laa daan def. Bi ma ñëwee nag ba fee, ci lañ ma wan màndargay fiñ ma wanoon ni ma tool bi suuf si jaanay tëdd ci bopp bi, fa muy yam jësi dafay tëdd. Ma ànd ak ku ñuy wax Malick Ngom, ñu ñëw ba toll ci ngeer googu, ñu gis ni loola jóge na fa, ñu topp ko nag. Biñ ko toppee fu mu jaar, ñu teg fa wasi xàmmikaay ko ba mu wër, ba mu wër, ba mu wër, ba gisatuñ ko. Ci lañu xool xool, gisuñu ko, ñu gis benn mbëtt mu mag mu tëdd. Ma ne Malick, mun maa, ma ne ko fii la suuf si yam, ñu teg fa ay was. Ci laa demee nag seeti conseil yi fi nekkoon jamono yooyu, ni leen dafa am fu ma bëgg suuf, wax leen, ñu laaj ma fan la, ma wax leen, ñu ànd ak ma ànd ak ñoom ñëw ci barab bi wan leen ko.
Loolu ci ban at la woon?
Loolu mi ngi nekkoon 2001.
2001.
Fi ama ak tasin la si xat asasa Muhammadul Xabbaana kën su Rahmaan.
Mooy xasida gi ñu ci defoon.
Ok.
Kon tudd ko Kanzu Rahmaan.
Waaw, parce que booba niñ ma wane tool bi, booba dañ maa wan diggante suuf si barab bi ak Touba, mu nekk benn ñax mu naat moo xamante ni mënuma koo tàqale ba Touba. Moo tax ñax moomu moo dikk kën su xam nga rawaan, nee naa la man ni ma déggee waxu doomu aadama noonu laa déggee waxu rawaan. Fi mu doon bëri na sëriñ soo xam ne mën nañoo yu bëree bëri, waaye dégguñu waxu rawaan. Lu leen rawaan waxoon duñ ko xam.
Duñ ko mën a firi.
Déedéet, rawaan dafa am kàllaamaam. Rawaan dafay wax ci ñett: dafay wax ci kàllaama, di wax ci ishaara, di wax ci xaal.
Day junj di Ak yow di la junj.
Waaw, di wax ci xaal. Xaal mooy melo bi nii. Di la wax ci ishaara, ci junj, di la wax ci kàllaama directement. Loolu yëpp.
Léeg-léeg mu wax la nga xam, léeg-léeg mu junj la. Léeg-léeg mu indi àll joo xam ne doo ko daf lay jaaxal.
Waaw, léegi nag loolu rek la. Léegi nag ñun lañ nekkoon rek mooy fu ñu rawalee sunu njaboot, liggéey ak jaamu Yàlla. Ci lañ fekk tamit suñuy maam.
Léegi fii lan ak lan nga fi bay?
Bëri na lool. Waaw, nañ fi bay lépp luy ñor cib nawet daal ci gàttal. Lépp, waaw.
Ginnaaw gerte ak dugub, lan ak lan nga fi bay? Da nga fi bay wàllu légume wala?
Danañ fi bay mboq, nañ fi bay ñaam bi, dinañ fi bay yeneen, waaye bu dee ci wàllu maraîchage, li ñuy wax maraîchage.
Maraîchage, waaw, mooy mbayum dër.
Waaw, mbayum dër. Dañ fiy bay salade, di fi bay concombre, di fi bay kaani, di fi bay même suppame dañ koy bay, soble dañ koy bay, papaye dañ koy bay. Yooyu yëpp dañuy lépp loo xam ne xam nga lu nekk dafa am saison, dafa am waxtoom. Bu ñu dugalee lii, bu demee ba loolu jeex, ba kiyam jeex, ñu daal di indi beneen bi mu dëppool. Noonu la ñuy liggéeyee.
Kon fii dafa am ndox.
Waaw, ndox mu neex comme Kirène. Am na ndox mu neex comme Kirène.
Forage la.
Waaw, forage la, waaw. Am na ko fi ba noppi itam.
Forage bi yow yaa ko fi ubbi?
Waaw, man maa fi bënn.
Yaa ko fi bënn?
Maa ko bënn, waaw. Man maa fi bënn.
Superficie bi fii Kënsu, superficie bi ci nu mu toll, maanaam yaatuwaay bi?
Yaatuwaay Kënsu mi ngi toll ci 26 hectares, maanaam 27 daal yu manqué ay virgule ay tuuti rek.
Dafa am titre foncier wala dafa am bail?
Waa, bail la.
Am na baay.
Waaw, am na baay. Titre foncier bi la amagul, mais am na baay bi, waaw.
Tigi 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 tigi. Waaw. Wàllu élevage bi, noo ci def, maanaam càmm gi?
Waaw, càmm gi moom dafa nekk loo xam ni moom dañ koo judduwaale rek, ndax man su ma la waxoon sama mbir nga ree ba tëdd ci suuf. Ba may am juróom, man bi may dem daara ca kër sëñ Mor Mbay Cissé, boobu motumaa dem daara. Samay mag ñoo doon dem daara, ma topp leen. Comme noonu xale di def bu ay ñu mu maaseel, ñu muy fowandool di dem daara, di dem fenn, xamul fu ñu jëm. Comme gis na leen ñuy dugub sareet rek, mu ni moom da leen di topp, xamul fu ñu jëm. Ah, bi ñuy dem nag, ñoom samay mag bi ñuy dem, ah, man itam ma gis leen ñuy dem, ma topp leen. Sama bàyyi ni boole leen ko ci. Moo tax man bi ma demee daara, njaboot gu ma mus a gis rek jooy nga. Ndax booba, waaw, ndax tuuti tumuraanke wu ma woon nag, ndax booba njaboot ñi moom fuñ ma gis dinañ ma sang, solal ma yére, boole ma ak seeni doom. Sama sëriñ nag loolu lañ daan jàppante ma ak moom. Waaw, sama sëriñ daara moom daanaka fu ma gis moom dina fekk ma yor mburu mu bees wala bonbon bu bees wala yére yu bees.
Muy laaj foo ko jëlee.
Waaw, wala dàll yu bees. Waaw, moom daanaka fu ma fekkaan moom, ku àndoon ak man itam doo xiif, ndax fu ma dem moom dinañ ma sarax cere. Cere moom yaakaar naa ni fu ma dem moom daanaa ci duyu mbuus ba mu fees moom gàddu. Waaye ca jamono yooyee nag, xam nga awma kër gu ma mën a dem yar fa ay xëteeg ay nangam nangam. Daara ji tamit xalaatuma ko fi. Waaye boobu dama doon yéeg ci kaw garab yi, di fa takk ay kees, di fa yar ay xëti.
Ay kaaf.
Ay kaaf ci biir, ci kaw garab yi. Nga xamante ni bu waxtu lekk jotee ma dem yéeg ca garab ga, jox pitax mi lekk, wàccaat ñëw nekkaat ci daara ji.
Ak lu mel ne arnabu nag yooyu.
Waaw, loolu yëpp man maa ko xewal ci daara ji, nga xam ni ba fi mu ne nii élevage li ma ci def kenn defu ko ci, kenn defu ko ci. Diggante xët, waaw, diggante xëti, diggante ginaar, diggante bëy, diggante nag, diggante xar, diggante yooyu amul luy naaw, muy koppin, jàmmu jóob, luy naaw rek, lu yor dung kinaara, luy naaw lu ma amul xawma ko.
Mi ngi fii nii, fii ci Kansu.
Mi ngi ci Kansu nii.
Buñ paree mën nañ ko découvrir.
Waaw, fu leen neex rek mën ngeen dem xool. Mais sàmm bi moom dem na moom, ndax sàmm bi moom mi ngi dem côté fi ne nii. Bu yàggul bi mu demee ak léegi bi ñuy bëgg a wari la dem côté Tamba. Moom mooy yóbbu bëy yeeg xar yeeg nag yeeg yëpp, moo leen di yóbbu. Waaw, buñ demee nag ba nga xamante ni nawet nañ ba noppi, mu indi leen ci tool bi pour ñuy tos. Waaw, bu ñu tosee nag, tos dinañ fi am lu mat ay 5 weer, 7 weer, 5 weer daal dañ fi am 5 weer. Bu ko defee nag, bu ñu tosee ñoom ba noppi, ci la ñuy dem. Bu ñu dee dem nag, bala ñuy ñëw dinañ fekk machine bi, maanaam boobal leen fi lu yaatu loo xam dañ koy teg, nga xam ne ñoom bu bëccëgee sàmm bi dina génn, waaye bu ngoonee bu ñëwee, dégg nga, mën a am jur gi, mën a am lu fanaan ci seeni biir ñu lekk. Bu ñu demee nag ba nga xamante ni mi ngi wëlbatiku nag di dem, léegi nag day seet yi nga xamante ni loof nañu, nga xam ne mënuñoo dox fii ak Tamba, dugg ci àll boobu ak dem Daaru Jolof ak yooyu. Jur yi nga xam ne mënuñu loolu, yooyu moom dañu ko fiy bàyyil ñu defar ko.
Yooyu lañ fi bàyyi ngeen noppati.
Waaw, ñu lopparti leen, defar leen ak yooyu.
Sëñ Modou, dafa mel ne waxtu wi fi mu ne jot na, tey la ajjuma. Waaye xam naa ne ñaari question ba ñett rek. Daara ji, xale yi fiy jàng ci alxuraan, mën nañoo xam seenub lim?
Ah, bëri nañ lool de, waaye doomu aadama nag, waaw, waaye xam naa 100 daal bu ñu ko matul it li ko manqué bëriwul. Ah, sama njaboot tamit, sama njaboot gi tamit fi la ñuy jànge. Kaabil bee nga gis ne mu toog, sama taaw moo ko bind, sëñ Mohamed.
Mooy bii nii. Waaw. Jëfar bi.
Waaw, xam naa nag bu ma sañoon waxtaan wi dafa xaw a xat, ndax xool naa montar bi léegi. Xaw naa kii. Te donc man daa am jumaa joo xam ne man maa ko war a ubbi tey.
Yaa ko war a Tey jii ci àjjuma ji.
Te ñu ngi toog di ma xaar, waaw. Waaw.
Baax na, kon yow looy tëjee say kàddu?
Waaw, li may tëjee samay kàddu daal mooy lii yëpp boo gisee ñi di ko def, di saytu mag ñi, di topp seen mboor, di leen ñaanal Yàlla yàq yokk seeni leer, di ñaan Yàlla itam suñu Borom xaare leen ci àjjana yi gën a kawe, di ñaan Yàlla suñu Borom taas ñu ci seen liggéey yu tedd yooyu, di ñaan Yàlla suñu Borom xiir ñu ci seeni bëgg-bëgg, nga xam ne tey ñoom bu ñu jógaatoon jàkkaarloog ñun ni lañ doon ñaan ngir amul njaboot day lii a taxoon. Ndax ku mel ni sëñ Mandumbe sax moom ak njaboot da ko boolewul woon ci ay mbiram, waaye ñu dox ci àddina doxin woo xam ni moom du rëccu lu mu doon amee njaboot gi.